Tudd tudd tudd, mais mënuma la woo sans sa consentement. Mu ne ma Joor, ma ne ko ah. Mu ne ma boo dof dofloo, ma ne ko waaw. Mu ne ma sëñ nañ ko nangu, ma ne ko déedéet. Am kenn kuñ ma booleel ku dëkk Linguère, mu seetal ma. Mu ne ma yow gëm nga ay sëriñ? Ma ne ko non, man nag wax dëgg Yàlla du ma fen, man gëw ma ay sëriñ. Mu ne ah, defal attention. Mu ne ma jigéen boo xam moo ngi liggéey sa borom kër, mais sa borom kër yow la bëgg, mais nekkul ak moom, mais mi ngi koy liggéey. Ma ne ko man gëw ma ay sëriñ. Mu ne ah, defal attention. Mu ne ma jigéen boo xam moo ngi liggéey sa borom kër, mais sa borom kër yow la bëgg, mais nekkul ak moom, mais mi ngi koy liggéey. Mu ne ma xalaatal. Ma ne ko non, man de xalaatuma kenn. Mu ne ma xalaatal bu baax. Ma wax sama borom kër, ma ne ko man nee nañ ma jigéen bu xees tout ça, nee nañ ma yow koo doon waxal la avant. Xam ngeen man tubaab laa, moo tax man nit ñi dañ naan waa Joor lu tax mu jox Momar Ndiaye photo fétiche am, parce que man da ngeen may comprendre, man 94 laa juddoo, dans le 95, 93, tout ça, Saint-Denis. Xam ngeen origine sénégalaise bi, sama origine mënuma ko, mais xam nga da ngeen mentalité bi. Ma wax ak waa ji, waa ji wax ak man. Ma wax ak Firdaws, gel bi nga doon génnal lu mu mel? Fekkee déwén bi na ma ne ko yow gel bi nga doon génnal lu mu mel? Mu wax. Ma ne ko ah, defal attention, parce que nee nañu am na jigéen boo xam ne mi ngi lay tenter di la liggéey. D'accord, mu dem Sénégal. Ba mu demee Sénégal, waaju Linguère woowaat ma. Man ki ma bëgg mu yéeg yéegagul mooy sama sista boobu di seet nekk Italie. Moom laa bëgg mu def demande. Moom mi ma njëkk wax ne ma moytul, am na jigéen bu jug pour tas sa sëy. Ki nekk Linguère woo ma, ma ne ko waa. Mu ne ma ah. Mu ne ma Joor, ma ne ko ah. Mu ne ma defal attention. Ma ne ko ci lan? Mu ne am na jigéen boo xam ne dafa xeere. Ma ne ko jigéen bu xeere te man Firdawsi laaj naa ko, mu ne ki mu doon génnal Sénégal kooku xeere. Mu ne ma déggoo li ma la wax, am na koo xam ne teg na bët sa borom kër gii, deful lenn nag, daa bëgg juste ja rajaxe seen mbir pour ñëw nekk boobu. Man xaw ma. Ma woo Firdawsi, wax ko ko la vérité. Merci beaucoup. Bu leen muté, dee leen bloqué. Quatre man 94 laa juddoo de Saint-Denis. Ma woo Firdawsi, wax ko ko, ma laaj ko, ma ne ko yow kan ngay waxal? Mu ne ma ne ko yee kan ngay waxal? Mu wax. Mu ne ma waxuma kenn. Ma ne ko ah kenn, defal attention, parce que nee nañu jigéen bu mel nii ak nii ak nii. Est-ce que yow ex bi nga amoon Sénégal nii ak nii la mel? Mu ne ma non non. Premier jour bi ma Firdawsi woowee ne ma def naa erreur, ma ne ko erreur wu lan? Mu ne ma erreur boo xam ne mënuma la ko wax, waaye ak lu mën a am xamal ne yow laa bëgg, mu neex mu nakari mu metti ak lu mën a am. Mu ne ma ah. Ma ne mu ne ma waatal ne dooma bàyyi. Ma ne ko duma la bàyyi, lan moo am? Mu ne ma waatal ma ne dooma bàyyi. Ma ne ko duma la bàyyi, mais danga may wax li am. Mu ne ma dama takk-takku suuf parce que dama doon wax ak benn gel tout ça, ma yaakaar ne kaf la, mu jàppee ko dëkk, mais xam naa ne dama koy bàyyi ndax bëgguma ko. Ma ne ko boo ko fasee fase ma, xanaa du yow aawa yaay maa la gën a gore. Xam nga man mii di aawa di la wooy aawa yaay maa la gën a gore. Billaahi Fatima, France laa juddoo, wallaahi azim. Ma ne ko boo ko fasee fase ma. Mu ne ma lu tax loolu? Ma ne ko parce que jigéen laa, dama jur doom bu jigéen. Mu ne ma ah. Ma ne ko ma yor ci ñaar, te ëllëg ban góor laay nangu tey mu ñëw nax sama doom takk ko, xëy na ko fase naa. Ma ne ko yow góor nga, mën nga am doom bu jigéen, te ëllëg mën nañ ko def lii nga def ni boo ko naree fase, boo ko ñàkkee rek xamal ne ñàkk nga. Mu ne ma Joor yaay góor. Ma ne ko may góor ci lan? Mu ne ma parce que xalaatuma woon sa réaction bi. Ma ne ko yow mi ma bëgg yaa tax, xanaa du kon yow maa la gën a gore. Yow nga ñëw taxaw dàmboo ci woo la nga naan waaw man la aawa yaay, damaa déclaré benn jabar. Oh, ma fëgg sama dënn, ma ne boobu yow xamoo man dama dund, yow dundagoo xaaj xamoo ko. Loolu moo ma metti la ngay wax naan ay maa tax ñu fase ko. Àdduna du neex, dina ump comme ni nga sa baay ba nekk laaxira nam la umpee. Moo tax ma ne yéen jigéen ñi, gis ngeen L'erreur est humaine, ñëppay def erreur. Man def naa erreur boo xam ne il m'a soutenu. Mooy erreur bi ma def ak sama mbokk boobu nekk Italie, bëgguma tudd turam, yéen ñëpp ngeen xam ko te mu commencé M. Mooy nekkoon ci ay guddi yoo xam ne bër sa tegul. Sama benn cousine ne ma: "Demal nga waxtaan ak diw, ndax kookoy sa mbokk, kooku la bëgg, mooy yuux ci TikTok bi ne moo la bëgg." Nga ñëw di waxtaan ak moom, jël samay live, sama asafula, samay vocal jox ko, ne ko: "Lan nga xalaat ci lii?" Ne diw: "Damaa bëgg nga waxal ma lii ak lii ak lii." Ma jël ko yónnee ko sama jëkkër ji, mas mu mën a réagir. Mu tourné cas boobu ne man mii daf ma doon doxaan. Méttiw ma, parce que man ki ma nekkal xam na quel genre de femme il a, xam ne man genre jabar laa. Mu metti woon lool te moment yooyu sama mbokk boobu jël sama doom taf ko, ànd ak samay noom di saaga sama fœtus. Sama jëkkër ji tey laa gis ma doon épaulé, du yaay, du papa, du xarit, du lenn. Moom moo ma doon épaulé, naan ma joor lii, naan ma joor lële. Te pourtant Kiara, nga jéggal ma Kiara, ma puce d'amour, Tijou, nga jéggal ma mon frère, ñi ngi woon xam li xew, ndax kii ti Kiara Tidiane ñoom laa daan waxtaanal ak moom. Mais sama jëkkër ji moo ma soutenir,